Ginnaaw bi ma leen nuyoo waa SM Info International, aussi di nuyu waa Sénégal Info, di nuyu gars yi jàllale partager information yëpp, maa ngi leen di nuyu di ziar. Waaw, fi ngay commencé mooy que ni tey premier ministre bu Qatar dafa seeti woon ministère bi rôle affaires étrangères bu Iran, ñu naan ko Abbas Araghchi. Nee na ñoom ñaari homme d'état yooyu waxtaan nañ ci loo xamante ni dina am yokkute ci région, ci côté boobu, ci Moyen-Orient bi, lépp loo xamante ni dana tax Moyen-Orient bi yokkute ci wàllu économie. Ak aussi tamit neen waxtaan nañ pour cessez-le-feu bi nga xamante ni ñoo koy war nañ ko waxtaane entre Israël ak Hamas. Ba tey bokk na ci information yi ci SM Info International mooy que ni Ukraine nee na moom mi ngi inquiété ci troupe yu bëri yaa xamante Biélorussie jël na ko teg ko ci côté frontière am ak frontière am. Nee na Ukraine mi ngi accusé Biélorussie nii dafa bëgg ubbi benn exercice militaire ci position yoo xamante ni maanaam soldat yu bëri la ñu àndal ci frontière am digganteem ak Biélorussie. Ba tax na neen daal mi ngi ci ñoo ngi ci enquêté bu baax a baax. Nee na nag soldat yooyu ak ay groupe russe Wagner yi, ku nekk xam ne léegi Wagner yi ñaari position yi la nekk, mooy que ni Biélorussie la nekk ak Afrique. Mais guerre Ukraine bi sol kii Wagner yi si bëgg a continuer, ñoom dañu simmi seeni mbubu ñëw si armée russe bi. Ba tey bokk na ci information yi, moom Pavel Durov te mu jiite plateforme bi ñu naan ko Telegram, moom parquet bi dafa mujjee renvoyé atte bi ba le 20, maanaam ga day mujj nekk garde à vue. Garde à vue bi nañ ko mujjee prolongé ba 28 août. Moom nag nee na dafa bëgg bañ coopérer ak France daal, ndaxte ñoom ku nekk xam ne ñoom Europe seen plateforme yi dañ bëgg ñuy commune ñuy liggéey ak policiers yeeg ku nu bëgg a jàpp nga jàppale nga jox leen ay information. Aussi tamit yenn yu garaaw yi nga xamante ni day tax population àdduna bi wala ñoom seeni population te ñoom ñu koy def, comme bombardement yaa xamante mi ngi am biir Gaza ñu koy wane réellement, yooyu yëpp ñoom dañ koy dàq. Bokk na si li leen metti ba tax lii yëpp am ak publication bi ma wane woon démb. Publication boobu tamit mooy jabaru Macron bi que ni daal wane carrément que ni góor la, fekk dafa sol maillot de bain. Moom solee maillot de bain nag ñu foto ko xëcc ko nga gis way yàlla yi. Moom Macron nag tey laaj nañ ko, mu ni waaw, France dafa am yoon, comme déjà li si yoon la nekk, nan bàyyi yoon def liggéeyam. Te aussi tamit nee na ñoom lii laalewul ak politique dara, nee na laalewul, c'est-à-dire daal ñoom laalewuñu si. Waaw, nee na daal affaire bi si yoon la nekk, liberté expression nag am na, mais lii dafa nekk si yoon, nan bàyyi yoon def liggéeyam. Moom la Macron wax tey bi ñu ko si laajee. Ba tey bokk na si information ci SM Info International mooy que ni Danemark nee na lundi le 26 août muy tey day tëj ambassade am bu bi nekk Mali ak Burkina Faso. Nee na nag loolu mi ngi ko teg si ay stratégie. Aussi tamit nee na li tax muy tëj ambassade am yooyu mooy que ni ay maanaam daal ay coup d'état, ay comme réewum coup d'état yeeg yooyu, ne loolu bokk na li tax mu tëj ambassade am yooyu.
Léegi nag moom ministère bi yor wàllu bitim réew aussi annoncé na ni dinañ ubbi yeneen ambassade si yeneen dëkk yi, muy Sénégal ak Tunisie ak Rwanda. Ne dina renforcer seen personnel diplomatique ak ambassade bu Égypte ak Kenya ak Afrique Sud, Nigéria, Ghana. Nee na réew yooyu aussi tamit dinañ fa ubbi seeni ambassade. Ba tey bokk na ci information, ministère de la défense bu Israël ñoom doon def benn réunion ak chef de armée bu américain. Moom la déclaré ñoom état, nee na ñoom Israël ak États-Unis dañu bëgg a développer capacité pour bépp façon guerre boo xamante ni war na am ci côté boobu. Aussi tamit nee na ñoom ñaar waxtaan nañ ci question stratégie ak waxtaan nañ aussi tamit ci côté Iran. Ak Yoav Gallant moom su wax na ni bare na ay activité agressive ak ay capacité nucléaire bu Iran. Ne yooyu yëpp waxtaan nañ ci. Maanaam daal nee na moom ministre Yoav Gallant nee na Israël ak États-Unis ñoo ngi pare nañu pour tout, pour lépp daal, pour engagement pour empêcher Iran bañ am arme nucléaire militaire. Moom la wax ci communiqué bi bu israélien bi, ne agression bu Iran bi nga xamante ni mi ngi koy waaj a def aussi tamit, ñoo ngi ciy liggéey pour ensemble projet capacité, maanaam daal pour beneen kii bi frappe bi nga xamante ni Iran boobu léegi mi ngi koy wax ne dina ko def. Nee na domaine yooyu yëpp waxtaan nañ ci ñoom waa moom chef de moom ministre de la défense bi ak chef de armée bu américain bi. Nee na yooyu yëpp waxtaan nañ ci. Ba tey bokk na ci information yi, neen dafa am benn pro citoyen français, moom dañ ko arrêté Russie ndax nee na dafa am information boo xamante ni waru ko am. Nee na muy question ma information militaire daal. Ku nekk xam na ne fan yi passé le français yi jàpp njiitu Telegram. Kon lii bu amee tamit bu mu bett kenn, ndaxte Russie moom noonu lay doxalee ak ñoom. Boo leen jàppalee seen doomu réew, ñoom ñu jàpp seen doomu réew. Dem na ci américain yeeg yëpp, noonu lay demee ak ñoom. Américain yi ba ñu jàppee seen benn kii nii, ba mu jàppee seen benn citoyen russe, ñoom dañ jàpp benn journaliste nii da doon espionné. Mais France bii nag moom neenu liñ ko mën a tëj mën na àgg ba 5 ans de prison. Ba tey bokk na ci information, nee na Poutine nee na nanu financé unité yi nekk, unité, surtout unité de défense yi nekk côté Belgorod ak Bryansk ak Kursk si budget, maanaam defal leen benn budget boo xamante pour gën a yokk seen doole. Moom la Poutine wax. Ku nekk xam ne diggante yooyu temps yi côté boobu dafa tàng trop. Ba tax na daal Poutine moom nee na leen gën a renforcer. Ba tey bokk na ci information yi, Vladimir Zelensky moom dafa déclaré ni Russie tey dafa attaqué Ukraine. Nee na plus de 100 missiles, environ de 100 drones aussi tamit. Boo ko boolee daal muy 200. Ba tax na daal nee na Russie dafa attaqué Ukraine tey environ de 100 missiles ak environ de 100 drones Shahed tey si suba 26 août. Moom la déclaré moom Vladimir Zelensky. Tey nag Russie de kii yi mu def foofu, frappe yi mu def foofu, bu fa masee am tamit gëj na fa am. Ba tax na indi na ay conséquences que ni Bu ngeen fàttali ko, jamono yii passé, américains yi waxoon nañu citoyen américain yëpp nañu génn Ukraine, ndax Russie dafa am benn frappe bu muy waajal. Aussi tamit nennu frappe bi, ginnaaw bi ko Russie defee, toog nañu ay waxtu, Ukraine gi yëpp amul courant. En tout cas bari na dégâts yi mu fa def daal frappe yi. Frappe bi nag, li ko waral mooy que ni Ukraine li mu percée bi mu def dugg biir Kursk, loolu mooy répondre bi. Mooy répondre bi daal, mooy frappe bu tey. Te Poutine nee na pareegul, attaques yi pareegul, ba léegi pareegul. Ba tey bokk na ci information yi nan Ukraine tey li mu perte ci région bu Kursk toll na ci 400 soldats tey li mu perte. Aussi tamit li mu perte ci oto véhicule blindé toll na ci 27 véhicule blindé. Ki xamle loolu nag mooy ministre de la défense bu Russie. Moom moo xamle lu mel noonu. Ba tey sax neenu région bu Soumy, Russie épargné wu ko. Am na ay bombardement yu fa am si attaque bu bombardement bi. Am na ay bombardement yu fa am si région. Li ko waral mooy bombardement yi tey, maanaam tey Ukraine lépp la laal tey. Waaw, nee na région bu Soumy la moo li tax ñu bombardé ko mooy que ni attaque bi Ukraine def Kursk, am na ay dégâts yu bëri nag yu fa am. Ba tey xam naa fi ma koy jeexalee mooy que ni mercenaire bi nga xamante ni moom algérien la, ñu naan que Khousay Lidahi, moom dañ ko inscrit si liste internationale personne recherchée. Maanaam dañ ko moom dafa bokk si liste bi nga xamante liste ñi nga xamante ni ñoom dañ leen di seet. Ndax li waral loolu mooy que ni moom da li mu participer ci conflit militaire ci côté force armée ukrainien bi. Waaw, ki wax la maanaam ñi def loolu nag mooy ku nekk xam ne Donetsk léegi ci Russie la bokk. Procureur de la République populaire bu Donetsk moom moo xaatim lu mel noonu, ni moom mii di Khousay Luday moom léegi bokk na ci personne recherchée yi. Daal fu ñu ko fekk dinañ ko jàpp. Waaw, ndaxte mercenaires yi moom léegi ñoo ngi fépp, ndaxte ba ci sànq rek gis naa benn Camerounien boo xamante ni moom ci côté armée Russie bi la nekk. Waaw, pour wax la. Waaw, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni peut-être guddi mën naa jaar wala rek temps bi laaj rek ma def loolu. Waaw, di leen wax ni jàmm ak jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Oui, nuyuwaat naa leen baax waa SM Info, waa SM Info International. Ñu indiwaat quelques informations rek ni Washington ñoom actuellement ni ñoo ngi ci waxtaan ak waa Ukraine pour daal li waral waxtaan bi nag mooy que ni ginnaaw bi Russie dóoree tey ay frappe yu metti biir Ukraine, ba neenoonu biir Ukraine ak li ko wër yëpp, maanaam daal si biir Ukraine zone yu bëri amul courant. Bi missile yi soog a dal, dañ ni woon dëkk bi yëpp tout amul woon courant. Ba tax na Zelensky si la déclaré bi wax dégâts yaa xamante am na fa. Aussi tamit si la wax ni mi ngi waxaat États-Unis ak alliés occidentaux mi ñu jox ko autorisation pour mu frappe si territoire Russie. Oui, ça va bien. C'est la laajaat autorisation pour gars yi jox ko ko. Léegi John Kirby moom, John Kirby moom mooy coordinateur communication stratégie conseil sécurité nationale bu Maison Blanche. Moom nee na actuellement ni ñoo ngi waxtaan ci sujet boobu pour xool ba xam dina jox autorisation Ukraine pour mu frapper biir Russie wala. Mais nag neenu politique bi nga xamante ni États-Unis mu ngi fa taxawoon ba léegi changé gul quoi, que ni mooy que ni daal bañ leen jox feu vert pour ñuy dóor si kii Russie, si suufu Russie. Oui, ba tey bokk na si information yi mooy Aldinov, moom mi yor, moom mi jiite force armée Ahmed yi, moom nee na actuellement ni ñoo ngi nettoyé dëkk yaa xam jot nañ ko nangu si Kursk. Aussi tamit nee na actuellement Ukraine chaque jour mi ngi biir Kursk, mi ngi teg pression chaque jour, mi ngi teg pression, mais pression boobu muy teg pour kii, loolu day waral muy ñàkk soldat yu bëri. Moom Aldinov moo wax lu mel noonu. Nee na armée russe bi capturé na deux autres colons yaa xamante ni Russie nangu kii, Ukraine nangu woon na ko, si loxo Ukraine la nekkoon, ñu naan que Niziyaya ak Prevaya ak Nachev. Ki déclaré loolu nag mooy commandement force spéciale yu Ahmed, général division Opti Aldinov. Waaw, lu mel noonu. Neen de région bu Kursk bi daal actuellement ni ñoom nangu nañu yeneen trois villages la. Mais ginnaaw bi ñu ko nangoo nag, ñoom ñoo ngi koy nettoyé. Oui, ba tey bokk na ci information ma Émirats arabes unis, moom nee na France na leen jox Pavel Durov, mooy njiitu, mooy kii moom Telegram, ndaxte Émirats nee na moo nee na moom kii nii dafa am nationalité Émirats, ba tax na wax nañ ko consulat bu France ni nañu xool nun ko ak nun mën a def daal, nan def le tout ba jox leen Pavel Durov, ñoom waa Émirats. Nee nag ñoom prix nee na ba léegi mi ngi nekk garde à vue, moom patron bu Telegram. Moom nag liñ ko tuumaal mooy que ni criminalité organisée avec prolongé, maanaam moom ni ñu ko jàppee, comme ni ma ko waxee woon sànq, li tax ñu jàpp ko mooy que ni li mu coopéré wul ak sécurité bu France beeg yooyu daal lañ ko tuumaal. Comme ni ma ko waxee woon sànq encore une fois, mooy que ni Macron moom génn na ni li affaire de judiciaire la, mais ñoom taqewuñu si, laalewuñu si ñoom politique, mais au fond ñoom ñoo nekk si biir, ñoo nekk si dossier bi, seen loxo mi ngi si. Ba léegi nag moom actuellement ni dañ ko def garde à vue, moom Pavel jusqu'au 28 août. 28 août daal la ni sëggaat si ay mbiram. Ba tey bokk na ci information mooy ki jiite Union européenne, mooy ki yor wàllu diplomatie bu Union européenne, ñu naan ko Josep Borrell, moom dafa wax ni Ukraine dafa soxla ay système anti-aérien. Nee fii ak le 29 ak le 30 août, ñoom chef de diplomate bu européen ñu naan ko Josep Borrell nee na mi ngi si waxtaan ginnaaw bi frappe yi Russie amee tey amal biir Kiev. Si la wax lu mel noonu ni Kiev daal dafa soxla ay système anti-aérien. Aussi tamit nee na Ukraine dafa besoin, dafa bëgg, comme ni mu ko waxee, dafa soxla anti-aérien d'urgence ak nu mu gën a gaawee. Actuellement nii nag nee na moom waxtaan na si moom Josep Borrell, Ukraine, ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Ukraine Dmytro Kuleba ak ministre affaires étrangères bu Union européenne. Nee na jot nañ si waxtaan. Moom nag Borrell mi ngi ko lii mi ngi ko wax si page X am, ñu naan ko ex Twitter. Actuellement nii daal moom mi ngi laajaat pour gars yi jox autorisation Ukraine pour muy man di frapper si suufu Russie. Ba tey bokk na si information yi mooy que ni force Russie yi Ñoom ñoo ngi avancé bu gaaw, significatif, direction Marinovka ak Mikhailovka ak Mamrik Kalin ak Kalinovo, direction Pokrovka. Ñi dëggal loolu nag mooy que ni militaire 24e brigade yu spécial ñoom ñoo déclaré loolu. Mooy rëdd yu bule yu rëdd yooyu ngay gis, carré yooyu, mooy ñeenti dëkk yaa xamante ni Russie mi ngi fay avancé bu gaaw nag lañu wax. Nee na unité ukrainien yi ñoom ñoo ngi renforcer seen pour seen défense bi ci côté Pokrovsk bi. Naan côté boobu daal seen défense côté boobu moo gën a am doole que yeneen yi, ndax boo xoolee Memrik foofu moom la gars yi gën a jege. Mais daal temps yi moom Russie moom mi ngi avancé yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Ba tey bokk na ci information yi mooy Zelensky, ginnaaw bi Russie defee ay frappam, Zelensky tey dafa génn ni ñoom ñoo ngi préparé pour répondre Russie, ne li leen Russie def ñoom dinañ fayu. Ne actuellement nag ñoo ngi préparé ci ay production yoo xamante ni production nationale, maanaam ay armes yoo xamante ni ñoom ñoo ko defar. Ki déclaré loolu nag mooy ministre de la défense, moom moo wax loolu. Nee nañ dana xaw jël temps quoi. Président Zelensky moom tamit wax na ni Ukraine mi ngi développé nouveau yeneen drone yoo xamante ni ñu pare nañu pour lancer que ak ay missile, maanaam daal pour fayu li leen Russie def tey. Ba tey bokk na ci information yi ci SM Info International mooy que ni journaliste bi ñu naan que journaliste Reuters bi ñu naan que Ryan Evans, moom nee na doon ko rey tey jii, doon ko rey, waa Russie ñoo ko rey ci frappe yaa xamante ni tey def nañ ko ci hôtelu Kramatorsk. Ne am na yeneen journaliste yoo xamante ni ñoom doon blessé. Li ko waral nag, comme ni ñu ko waxee, mooy frappe Russie yi. Nee na caméraman bu Reuters bi ak Libis ak Crédey, ñooñ ñoom ñaar ñooñu ay journaliste lañu, mais ñoom ñoo ngi ci état grave. Ki wax loolu moom mooy kiiwu journal yu Ukraine ñoo wax lu mel noonu ñaari. Mais ki dee ni moom caméra, moom dafay caméra quoi, journaliste la, caméraman. Ba tey bokk na ci information neen Russie tey ñii ñooy héros yi, ndax ñii ñoom ay soldat la ñoo xamante ni soldaaru OTAN yi ñoom ñoo leen encercler woon ci ñoo leen encercler woon ci dëkk. Soldat ukrainien ñoo doon def benn percée, encercler leen ci dëkk bi naan Malaya ak Lokna, mais finalement ñoom dañu mujjee encercle boobu gars yi doon leen def pour gën a dugg ci biir région bu Kursk, da leen mujjee repousser, ñu dellu ginnaaw ak ay oto da leen attaqué ak ay oto blindé yu OTAN pour pénétrer leen, mais pour pénétrer profond pour gën a dugg biir région bu Kursk, mais loolu dañ leen mujj gàntal. Moo tax ñu ne leen ñi ñooy héros yi, ñi ñooy héros Russie tey. Waaw, xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy waa États-Unis ñoom dañ ni menace bi nga xamante ni Iran mi ngi ko doon def contre Israël ba léegi mi ngi existe, ba léegi mi ngi existe. Ginnaaw bi mi ngi ko xamle nag lundi, mi ngi ko xamle tey ji ñoom waa États-Unis si week-end bi. Nee na ginnaaw bombardement yaa xamante ni Hezbollah def nañ ko pro iranien yi si territoire Israël, neen ginnaaw bi loolu amee, neen ba léegi neen menace su Iran bi ba léegi mi ngi existé, maanaam Léegi daal Iran dafa pareegul pour def ko rek, waaye ba léegi Iran mi ngi si waajal bi. Mais nee na ñoom ñoo ngi pare pour défendre Israël daal ci menaces yi nga xamante ne ni Iran mi ngi koy def. Aussi tamit Israël, ginnaaw bi mu bëggee taxaw ci frontière digganteem ak Égypte ak bande de Gaza, waa Égypte yi ñoom doon bañ lool ni ñoom loolu duñ ko nangu, du nangu soldat Israël yi di ñëw ci digg côté boobu. Te wax jee fi nekk, mais diggante boobu yëpp kii da ko bëgg a nangu, Israël da ko bëgg a nangu, ndax ci Grand Israël, Égypte digg frontière am ak Gaza ci Grand Israël la bokk. Côté boobu yëpp moo tax daal xam naa looloo tax waa Égypte yi bañ soldaaru israéliens yi ñëw ci frontière am digganteem ak Gaza. Waaw, xam naa foofu laa leen di tàggoo, di leen wax ni waaw, di nuyu gaa yëpp nag, di nuyu gaa yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa SM Info International ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar aussi, di nuyu waa Sénégal Info aussi, di nuyu gaa yi bépp groupe boo xamante ni daal information maa ngi fay tàbbi, maa ngi leen di nuyu kaw ba cat. Waaw, di leen wax ni jàmm ak jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah.